Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo ca moo di nuyoo bi lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit. Ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ci moo ànd ak wér, moom ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak njabootu lislaam gi yëpp. Waaye ñu di ko nuyu ak di ko siyaare moom Sëriñ Abbas Mbàkke Ibnu Maam Cerno Ibrahima Faati mi nga xam ne moo fi toog toogaayu borom daaru. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, moom ak mbooleem njabootuk borom daaru gi yëpp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel seen télévision bii di Touba Monde bi TV, di lëkkaloog rajo Xassida online Touba Monde bi, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare, di leen baalu ak ci di leen koy baal, cay rafet lu baax a baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Ni ñu leen ko diggee woon nag ca àndoon ci ak yéen, tàmbali woon liggéey boobu, mu mel ne ni ngeen ko xamee, ñi ngi dëlmal nag bis bu tedd bu màgg, bis bu nga xam ne yaakaar naa ni at mu nekk bu ñu duggee weeru saxbaan, xel yëpp danañ dem ci fukki fan ya ak juróom. Waaye bu xel yi demee ci fukki fan ya ak juróom itam, xel yëpp danañ dem ci jàmbaar islam, xel yëpp danañ dem ci kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye xel yëpp danañ dem ci ku nga xam ne bu ñu tudd kóolute gu sëriñ bi amoon ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, xel yëpp mën naa dem ci ñëpp. Waaye nag xel yi ka ñuy gën a jàpp mooy Maam Thierno Ibrahima Faty, ngir diggante moom lu baree bari da caa dox, lu nga xamante ni sëriñ bi féetale woon nag ko. Waaye xel yi danañ dem nag ci ku nga xam ne ku taxawoon taxawaay bu yaatu la, taxawaay bu rafet, joxe ca li nga xamante ni moom mooy exemple ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Waaye nag itam ku taxawoon ci ak taalibe ba ñëpp xam ko ci ca di ko ci roy. Kon kooku mooy Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon moom la ñuy waajal bisam bu tedd bu màgg bi nga xam ne at mu nekk bu ñu yeggee ci 15 fan ci weeru saxbaan, yaakaar naa ni xel yu murit yëpp rek danañ deew, ñi mën a ñëw danañ ñëw, danañ ñëw, ñi mënta ñëw itam seen xel dana teew fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom mooy Daarul Muxti. Kon seen télévision Touba Monde bi TV lëkkaloog rajo Xassida online Touba Monde bi, ni ñu leen ko waxee woon, ñi ngi teew fii nag ngir fas yéene ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne jagleel nañ ko màggalu Daarul Muxti édition 2018. Seen mbokkum taalib Modou Assane Ndiaye teew fi fas yéene ànd ak yéen, waaye ci caméra bi Serigne Saliou Ndiaye moom it nekkal ñu fa. Ñu fas yéene rek ànd ci waxtaan wi nga xam ne tey, wala jataay bi nga xam ne fas yéene nañ ko ànd ak yéen. Ñu fas yéene ci dalal ku nga xam ne yaakaar naa ne bu ñu tuddee aw turam rek doy na sëkk ci présenté ko, ngir yoonu murit xam nañ ko, waaye itam diine lislaam xam nañ ko, waaye itam xam nañ ko bu baax a baax nag ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, liggéeyal borom daaru. Kooku mooy Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Cheikh Faty Fall moom Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon mu doon kenn ji sëti borom daaru yi nga xam ne ñu ngi taxawee liggéey bu am solo ci diine islam, di ko taxawee fii ci dëkk bu tedd bi di Daarul Muxti. Kon mu mel ne itam waxtaan yi ñu ciy ànd ak sunu xarit di sunu sëriñ di sunu lépp rek, muy Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, moom it mi ngi fi teew. Ñu di ko nuyu lu bari nag, di ko siyaare moom Sëriñ Mahmadan Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, di directeur télévision bi nga xam ne moom mooy Touba Monde bi TV. Waaye ñi ngi teewee jataay bi tam ak Sëriñ Cheikh Daaru di Sëriñ Cheikh Niang. Kon mu mel ne du ñu guddal, dañuy daal di nag jox kàddu gi sunu xarit di sunu sëriñ di Sëriñ Ahmadou Mbacke, mu daal di nuyoo. Ginnaaw nuyoo bi nag ñu dugg ci tomb yu am solo yi nga xam ne waajal nañ ko tey, jëmale ko ci waajtaayu màggalu Daaru Muxti édition 2018. Mbokk yëpp di ko bàyyi xel, mu war a nekk nag ni ki àllarba dëppoo 2 fan ci mois de mai ci atum 2018, muy 15 ci weeru saxbaan di weeru baraxlu. Kon sëñ Ahma, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaare la, ñu di la wax dalal ak jàmm ci seen télévision bi di Touba Monde bi TV ak rajo Xassida online Touba Monde bi, ci jataay spécial bi nga xam ne tey ñi ngi koy amal ngir jëmale ko nag ci waajtaayu màggalu Daaru Muxti édition 2018. Kon jox la nga nuyoo ak mbokk yi, bismillah sëñ Ahma.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, waaye di ziyaar mboolem ñi nga bokkal liggéey bi, muy ñi nekk ci télévision Touba TV, Touba Monde bi, ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp rek. Di ziyaar bu baax itam ñi ñuy déglu ñëpp, di ñaan Yàlla waxtaan wi Yàlla def ci tawféex te def ci ngën ji ndimbal ban mën a tontu ci laaj yi ngeen di laaj yëpp.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke ci nuyoo bi. Kon niñ leen ko waxee woon, dañuy daal di nag dugg ci liggéey bi, parce que nag waxtaan ci ay tomb yu am solo yu nga xam ne yaakaar naa ne bu ñu ko ëndee, mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu jataay bi danañ ci gën a dollee jariñu, waaye danañ gën a dollee nag roy ci jàmbaar islam ji di maam Thierno Ibrahima Faty. Waaye ñuy sant bu baax nag ak gërëm itam sunu techniciens yi nga xam ne ñoo nekkee ci diwaanu Italie, muy ca rajo Xassida Online Touba Monde bi, sëriñ Modou Mbaye Thiam féete fa ca diwaanu Milano, waaye sëriñ Aline bu Jas bu féete ci fi nga xam ne mooy diwaanu Toscana ci télévision Touba Monde bi TV. Kon ñu ngi leen nuyu, leen siyaare, nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen programme Touba Monde bi TV ak fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal, fu ñu mën a nekk ci biir adduna bi yëpp. Kon sëñ Ahmadou, mu mel ne kon tomb bi nga xam ne bëgg nañ koo ubbee jataay bi mooy weer bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy weeru Saxbaan, ñu di ko wax weeru baraxlu. Mel na ni weer la wu nga xam ne ràññee nañ ko ci biir weer yi, rawatina ak buñ ci tuddee 15 fan ya, ay xew-xew yu am solo xew ci. Kon bëgg nañu ubbee weeru Saxbaan mooy ban ci weer yi ak xew-xew yu am solo yi nga xam ne xew na ci, rawatina ak lu xewale li nga xam ne borom daal moo ti sunu borom subhaanahu wa taala jagleel na ko ci nag, muy 15 fan yi ci weer wi. Kon bëgg nañu ubbee weeru Saxbaan ak li ciy xew. Kon sëñ Ahmadou, ñu dellu la kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed sëñ Modou, ñu ngi leen delloo siyaar bu baax a baax. Ginnaaw loolu itam, weer wi nga wax ni muy weeru baraxlu day weer wu am solo, wu bari ay ngëneel, bari ay njariñ yu ci ne. Doy na ko rek nga xam ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa dafa wax ne weer wi la ëpp ci lim daa woor, maanaam daana woor ci weer yëpp, waaye lim daa woor ci weeru baraxlu daw ko woor ci weneen weer. Am na sax nett li boo xam ne wax na ne baraxlu daana woor léeg-léeg lépp. Am na yu wax ne daana nett li daana woor ba mu des tuuti. Kon weer wi loolu rek doy na ko, ndax ginnaaw yonente bi moom la ëpp lum daa def yenn jaamu yàlla yi, loolu doy na ko. Ki ñuy wax Sayyiduna Usaamatu bnu Zaydin radiyallahu anhu wa ardaahu mas naa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man de dama laa gis li ngay woor ci weeru baraxlu doo ko woor ci weneen weer, te xawma nag sabab bi, ma dale ko laaj. Yonente bi ne ko: dalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu. Ne ko weer woowu day weer woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane. Daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu, nit ñi dañoo sàggan topp yeneen ba xamuñu dëgg dëgg weer wi. Daal cee teg ne mi ngi bayna rajab wa ramadan. Ne ko nag wa huwa shahrun turfau fiihi al amalu ila rabbil alamina fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Weer la woo xam ni li jaam bi def ci ay jëf yépp ci at mi ci lañ koy jël wan ko sun borom tabaaraka wa taala, ci weer wi lañ ko wane. Ma bëgg nag bu ñuy wane samay jëf mu fekk ma ci jaamu yàlla. Kon loolu day wane ne rek doyoon na weer wi ngëneel. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraa wax ne am na ñu wax ne ci 15 fan yi ci lay amee, mooy li nga def ci at mi yépp dañ koy dajale wan ko suñ borom. Suñ borom dara ump ko, waaye malayka yi muy liggéeyloo di leen toppaloo jaam bi, semaine bu ne danañ ko yóbbul li nga fi jëf, at mu ne itam dana dajale li nga jëf ci at mi ñu wan ko ko. Yonent bi nag daa wax ne dama bëgg bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor. Loolu rek doy na ko ngëneel. Yemul ci loolu, guddi gi ci ne di guddi 15 fan bokk ci guddi yi gën a barkeel ci at mi, nga xam ne Serigne Touba da ko fonkoon lool. Bu weer yu masaa dugg la daa tàmbali di wax ne na ngeen di farlu ci tuub ak ci jëf ju baax. Boo demee ci dénkaan yi nekk ci diwaanu Silkul Jawaahir ak yi nekk ci majmuwa bu mag bii sëñ Blaat mool bii sëñ ñu mool jamono sëñ Saalu, di nga ca fekk dénkaane bu sëriñ bi jëmale murit yépp, di leen wax ne weer wi ñëw na muy weeru baraxlu, na ngeen ci farlu ci tuub ak di jëf-jëf ju baax. Sëñ bi da ci daa teg, am na yeneen dénkaan yoo xam ne da caa teg ne jëf yi yépp ci lañ koy wan suñ borom, li ngay def ci at mi yépp ci lañ koy dogal. Te loolu mooy la aaya bay junj fiihaa yufraqu kullu amrin hakim. Am na borom xam yu bari yoo xam ne wax na ne ci guddik nisfu saabaan la, 15 fan ci weeru baraxlu. Loolu tax na kon muy guddik jaamu yàlla, di bisub jaamu yàlla. Moom bis boobu di bis boo xam ni yonente bi ci boppam moo wax ci xadis bi Ibnu Maajata nettali, wax ne bu ñëwee moom ida kaanat laylatu nisfi min shaabaana fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna allaha tabaraka wa taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiya, Ala kaza ala kaza xatta yatlu al fajru. Mooy guddi gi yonente bi da wax ne bu agsee na ngeen ko taxawee di ci jëf ay jaamu Yàlla ba fajar. Bëccëg bi neen ko yendoo dundal ci ay jaamu Yàlla, ci koor boole ci woor ko. Yonente bi da wax ne li tax ma digal leen loolu mooy bis boobu sunu borom ci moom day tàllal loxoom jaam ñi, da leen di gën a jege. Sunu borom moo gën a jege ñëpp, waaye day am jege gum gën a jege nit ñi koo xam ni da koy booleeg di wax ne xanaa amul ci yéen ku yori bàkkaar bëgg ma jégal ko tey, nga xam ne boo ko jégaloo rek mu jégal la. Xanaa amul ci yéen ku bëgg wërsëg bëgg ma jox ko wërsëg, nga xam ne foo ko sàkkoo rek mu jox la ko. Xanaa amul ci yéen ku yori nattu te bëgg ma teggal ko nattu yi. Nee na loolu la suñu borom di wax ak yeneen, noonu la koy toppee di ko lim ba keroog jant, maanaam jant bi fenk moom la njëkk a wax, waaye fajar gi fenk itam. Kon day wane ne guddi ga lépp suñu borom day tàllal loxoom jaam ñi di wax waxam jooju, bëgg ku ko laaj rek mu jox la, waaye bëccëg bi itam da koy yendoo ndax ba jant bi fenk. Ci la borom xam yi sukkandiku itam ne lim mujje xataa yatlu al fajr day wane ne kon guddi gi ci toppaat mën na caa dugg, mooy guddi ga jiitu bis bi, guddi fukkeel ak juróom, waaye guddi fukkeel ak juróom benn masalan da cee dugg, ñaar yi ko seq bis bi yëpp. Am na borom xam yu ci wax loolu, waaye lu mën a xew guddi fukkeel ak juróom gi moo tax ñuy wax, mooy bu ñu nee suba la màggal daaru, ndax màggal daaru ñoom bis bi la ñuy màggal. Muy guddi gu bari yu ci xaw, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekk Màkka, buñ daa julli dañ daa jublu fan? Baytul muqaddas lañ daa jublu. Boobu dañ ko daa boole kaaba gi, maanaam jublu kaaba gi jubluwaale baytul muqaddas. Waaye bi ñëwee Madina Munawwara itam njëlbeen nga dañ doon julli di jublu baytul muqaddas, bokk ak yahuud yi ak xibla. Yonente bi nag bëgg Yàlla soppil ko xibla gi, jëmale ko ca xiblatu Ibrahima alayhi salaam, te mooy kaaba ga. Waaye ñaanu ko nag, da doon léeg-léeg rek mu yëkkati boppam niir asamaan si, suñu borom xam ak bëggam. Suñu borom ci guddi gi muy guddi 15 ci weeru baraxlu, ci la wàcce aaya ba wëlbati xibla jullit ñi, maanaam ci bis bi boog laa bëgg a wax, bisu 15 googu. Te mooy li mu wax ne qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Maanaam gis nañ la rek nga bëgg lool Yàlla wëlbati la xibla gi, tey jii nag na nga wëlbati sa xibla, mooy del jublu kaaba ga boo dee julli ak boo def jaamu Yàlla. Kon loolu dañu wane ne kon ci la Yàlla nangu ñaanam googu la mu doon sàkku ci guddi gi la, ci bis boobu la ko Yàlla jox. Ak yeneen yu bare bare lu mel ne tey weer wi ci bis boobu la ko, ci guddi gi la ko suñ borom xaraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te waa Màkka sàkk woon ko ci moom ne ko boo ñu defalee xar baax gii daal muy nga xar weer wii ñu gis ko mu ñaari xaaj, moom dinañ la gëm. Yonent bi ne leen bu ngeen ko def, bu ma ko ñaanee ba suñ borom may ma ko da ngeen gëm, ñu ne ko waaw. Mu taxaw ci guddi gi, guddi nisfu saabaan gi, ñaan suñu borom, suñu borom ñëpp waa Makka gépp gis weer wi def ñaari xaaj, bii jëm nee bee jëm nee, bee dem ca wetu Safa montagne, bee dem ca wetu Marwa, ne suul ñu gis mu dajalewaat. Waaye waa dëkk bi ne ko dañuy xaar ba ña tukki woon ñëw, buñ ne gis nañ ko ñu xam ne kon du suñ bët yi nga njabar. Ña tukki woon ba ñëwee noonu lañ ko nettalee ne gis nañ ci guddi googu loolu xew, waaye taxul ñu tuub. Suñ borom juñu ne ko ci Alxuraan mooy li wax ne iqtarabati saatu wanshaqal qamar. Kon waaye loolu it li ci guddi gi la xewoon, mooy nisfu Saabaan, ak yeneen ak yeneen yu bare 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 bare. Bokk na ci itam li nga xam ne itam moo ci ëpp solo nun te ma koy wax lu bari, mooy sëriñ bu mag bi ci gëstu yi nga xam ne moom lañ def, gis nañ ne li gën a wér mooy ci bisub nisfu Saabaan ci la feeñ, ci la feeñ jamono. Loolu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba mu sëñ Cheikh ñu gën ko miin ci sëriñ Cheikh Abi, téere bi mu bind ci Sëriñ Tuubaa tudde ko Xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, wax na ko ca, saxal na ko ci ne 15 ci weeru Saabaan la, ci weeru baraxlu. Sëñ Mus Abdourahman Lo mu Cheikh Mouhamad Moustapha Lo ci téere bi mu tudde Zikral Mawiyya it wax na ko ca ne 15 ci weeru baraxlu ci la sëriñ bi feeñ. Cheikh sëñ Alaaji Mbàkke mi itam téere bi mu tuddee Safwatu Siyar ci sëñ Tuubaa itam tamit wolof, moom it loola ci saxal daa nett li waxi Cheikh Abdourahman Lo ja.
Kon ak yeneen yeneen am na ci yeneen nettali yoo xam ne yu bàyyi ko sëñ Seeloo ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne day tegtale ne guddi googu maanaam ci bis boobu la. Donte nag am na ñeneen ñu jàpp leen, waaye lii nun moom la jàpp ne moo gën a wér. Jàpp ngeen ko jàpp it gëstoo nu ko may rek, waaye du jege noo dëkk fii ci Daaru Muxti moo tax nun duñ doxee noonu, Yàlla xam na ko. Kon loolu it bu ci dolli ko day dolli bis bi jeneen teraanga, mooy sëriñ bis ba mu feeñ doo bis bu ndaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen bis ba mu feeñ muy 12 ci weeru gàmmu, gis ngeen maanaam Sëriñ Tuubaa daa wax ne sax moo gën ci bisi at bépp, moo gën sax laylatul qadri, ndax laylatul qadri bu bis boobu amutoon du am. Waaw, moo tax ku tax na Sëriñ Tuubaa itam bis ba mu feeñ loolu it lu rëy la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na ci. Kon bis bu am solo la, bisub jaamu Yàlla la, guddi la goo xam ne itam yenn borom xam yi dañ ko tuddee guddi gore ci sawara, ndax xadis bi imaamul Bayhaqi nettali, soxna Aysa dafa wax ne Jibril alayhi salaatu, yonente bi da ko wax alayhi salaatu wasalaam ne ko Jibril damaa dikkal ne ma haadihi laylatu nisfi min Shaaban walillahi fiha utaqaau min annaar bi adadi shucuuri ganami kalbin. Maanaam guddi gii xamal yonente bi daa, maanaam Jibril la ñëw xamal ko ne ko nag bul tëdd, guddi gii mooy guddi nisfu Shaaban, mooy guddi 15 ci weeru baraxlu, kon nelaw jeena. Ne ko nag guddi gi Yàlla dana ci goreel ci sawara, maanaam dana ci jële ci nit ñoo xam ne ñoo waroon dem sawara mu yóbbu leen aljana, lu toll ne giirug banu kalb liñ am ci jur, kawar ya nekk ci kaw jur googee, Yàlla lu toll noonu Yàlla dana leen ci jéggal yóbbu leen aljana te ñu waroon dem sawara. Waaye nag am na juróom benn yoo xam ne da leen seetee, ba ci njëkk mooy am mushrik, koo xam day bokkaale Yàlla, jàpp ne Yàlla ñaar la, kooku wala ñett, kooku Yàlla du ko boole ci ñooñu muy jéggal. Koo xam ni itam xolam ay soxor ak coxor da caa ne, wala mu ëmbal kenn dara ci jaam ñi, wala mu xuloo kenn, wala mu tongoonte kenn, kooku it ba tey Yàlla du ko boole ci ñi. Nekk noonu koo xam day doguk mbokk, moo xam day wax lu koy dog wala muy jëf lu yàqu mbokk, kooku it Yàlla du ko boole ci ñi muy jégal. Nekk noonu koo xam ni itam day sol colinu puukarewu musbil, loolu lañu jublu, kooku it ba tey Yàlla du ko ci boole. Ak aaqin li walidayhi, mooy koo xam daa dog ñaari waajuram, nga xam ne fonkut ñaari waajuram, kooku it ba tey Yàlla du ko ci boole. Nekk noonu ku dëkk ci naan sàngara, kooku it Yàlla du ko ci boole ci ñooñu. Yéefar itam Yàlla day bàyyi ba keroog ñuy tuub mu doog leen caa boole, ñoom du leen ci boole, waaye ñu dul ñooñu Yàlla dana leen dugal ci ñi muy jégal. Xadis boobu ñëw na ci riwaayaat yu bari, imaamu Tabaraani nettali na ko, imaamul Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Muy guddi kon gu am solo goo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Aysa dafa wax ne guddi gii nii benn bis nettali bu gudd la, damaa jëkkee rek gisatuma ko, ma di ko wër ba fekk ko Baqiya. Am na beneen nettali boo xam daa wax ne damaa ñëw fekk ko ci guddi gi, guddi gi ni Shaaban, muy mu sujjóot di jooy jooy yu metti, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala, di wax naan ay ñaan yu bari moo tax moo rot na ci, waaye ñaan gi ma ciy tànn rek mooy gi mu wax ne day wax sunu Borom naa ko sajada laka xayaali wa sawaadi wa amana bika fuaadi fa haadihi yadi wa ma janaytu biha ala nafsi yaa aziman yurja li kulli azimin yaa azimu igfir damba al azim sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basara wa shaqa sam'ahu wa basara. Baag ci wax ne a'uudu bi ridaaka min saxatik wa a'uudu bi afwika min iqaabik wa a'uudu bika minka anta kama athnayta ala nafsik aqulu kama qaala Daawudu u'affiru wajhi fi turaabi li sayyidi wa xuqa li sayyidi an yusjada lah allahumma arzuqni qalban taqiyan naqiyan min ashirki la fajiran wala shaqiyan. Muy xadis bu wax ju am solo, day su jootal suñu borom moom yonente bi di ko wax naan ko sama xel ak samay jeeñeer ak sama lépp rek maase na su jootal la fi sa kanam, sama jëmm ak sama ruux ak sama lépp mi ngi tey toroxlu fi sa kanam, sama xolit gëm na la, sama loxo ngi nii ak mboolem li mu mos a def ci lu ñaaw ci ñaawteef tey ñi ngi maase di la ko jéggalu, yow mi nga xam ne yaa màgg te mbir mu màgg wala bàkkaar yu rëy lu mu rëy rëy yaa ko gën a màgg, kon noo ngi la ci yaakaar jéggal nu bàkkaar yu rëy yi te xam ne sama xar kanam ak bii su jootal na la, xar kanam bi nga xam ne yaa ko sàkk, bët bënn ay nopp ak i bët ci moom, maa ngi muslu ci sa mer di ko musloo nag sa ngërëm, di muslu itam ci sa mbugal di ko musloo itam sa njéggal, di muslu ci yow minka a'udhu bika minka, maanaam lay bàyyi ko ci addaat al ilahiya, Dafa am ay mbir yu bari yoo xam ne borom xam tasawuf dañ ci dugg. Maanaam dafa am mbir yoo xam ne mbiri sifaat yi suñ borom moo koy def, am yoo xam ne afaali suñ borom la, am yoo xam ne sifaat daat al ilahiya ci lay bàyyi ko. Loolu nag a'udhu bika mink, foofu la mbir ma yem. Yow rek yaa xam sa bopp, maanaam mënuma laa jox tagg wu yayoog yow. Li nga yow rek yaa xam sa bopp, yaa mën a tagg wu yàlla ak sa jëmm ji. Kama athnayta ala nafsik, la Daawuda waxoon rek mooy sama jëb yi maa ngi koy fërëñ ci suuf si ngir sama sang bii di suñu borom tabaaraka wa taala, te moom rek moo yeyoo ma fërëñ sama jëb yi ci suuf ngir toroxlul ko, di ñaan nga may ma xol bu set bu sell bu mucc ci lépp luy bokkaale ak boole la ak dara. Ba na wax ja age boobu ci nettali am na ci boo xam ne nettali maanaam ñaan goo xam ne yonent bi daana ko wax ci guddi gi te sëñ bi way na ko, mooy xasida gi tàmbalee yallaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi judliya bi yaasin bi minan tutawilu al umra wa tadfau al bala wa an jamii naasi tughni bil wila. Loolu day wane ne kon guddi ñaan la. Ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo doon toroxloo nii ci guddi gii di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa itam noonu gis nga ñaan yi ni mu ko wayaate. Loolu day wane ne kon guddi gu am solo du guddi mbumbaay, du bisub caaxaan wala foo wala tëgg ak fecc, bisub jaamu Yàlla la boo xam ni Yàlla defal na tawfeex waa Daarul Muxti ñu di ko fi màggale fii. Borom Daarul Muxti mu am jagle googu itam nga xam ne ci la gisee woon Sëriñ Tuubaa itam. Borom Daarul Muxti weer wi weerama ci la génn àdduna ci 24 ya, ñu daa ko màggal ci njëlbeen, waaye Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma moo joxe ndigal ñuy màggal 15 fan yi nga xam ne ci la gisee Sëriñ Tuubaa ca Ndar. Sëriñ Tuubaa am na ci lettre yi mu ko bind rek boo xam ne da koy wax ne ko la ma la doon sàkkul ca Saabaan ci at mu yàgg, dama fàtte date bi, ren jii nii bi nga ñëwee ci Saabaan ji ci la ko Yàlla nangu. Nga xam ne boo ñëwutoon tey siyaar si lu maanaam mboolem ñi la bëgg ñëpp danañ am lu leen naqari ci yow. Ne ko nag la ma doon sàkkul tey jii ci Saabaan bi, nga xam ne kon Saabaan kon weerama mi ngoog. Kon yal na Yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfeex yi nu di ko dundal. Sëriñ Tuubaa dara wax ne bu weer wi teroo ba keroog 15 fan na ngeen farlu ci tuub ak jëf ju baax, ndax li ngeen jëf lépp ci at mi ci lañ koy won suñu borom. Li ñu war a jëfaat ci at mi yëpp it ak li ñuy dogal lépp ci at mi ci lañ koy dogal ci bis boobu. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakim, maanaam ki war a faatu déwén ak yooyu yëpp ci bis boobu lañ koy décider, ci lañ koy rëdd. Kenn ci borom xam yi damaa xamul Imaamu Nawawi wala kenn ci ñoom, am na ci kenn borom xam yu mag yi kuy wax ne da ngay gis nit kuy dox te fekk maanaam ci ni Saabaan bind nañ ne moom day faatu ren. Kon yooyu yëpp ci lañ koy kii, moo tax sëñ bi daa ko fonk, rawatina itam mu dend ak koor gi. Sëñ Tuubaa waxtaani koor gi ci Saabaan la ko daa tàmbalee, noonu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci Minanul Baaxil Xadim. Damay bañ a guddal, waaye gis naa ne maanaam mat naa jox yitte daal, waaw, te di ko fonk bu baax, di ko dundal te Yàlla tax.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke, tubaarkàlla ci tomb bu njëkk boobu nga xam ne moom la ñu ubbee jataay bi, muy tomb bu am solo bu mat a waxtaanee, muy fàttali mbokk yi weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, muy weeru Saxbaan, ak xew-xew yi nga xam ne xew na ci histoire, ci li nga xam ne mooy diine lislaam. Waaye itam buñ ko dee jàngat noonu nga ko waxee mënoon na fi gën a yaatu, waaye waxtu wi ni mu tëddee looloo waral liñ ci indi rek, waaye yaakaar naa ni jot na sëkk ca matale na mbokk yi bàyyi gën a dollee bàyyi xel bu baax a baax weer wi. Kon buñ ko tàmbalee ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xew-xew yu takk yu nga xam ne xew na ci yu ci baree bari indi nga ko, waaye bi ñu demee bay ci jamonoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul itam lu baree bari xew ci weer wi. Kon sëñ Ahmadou jërëjëf, dafa mel ne dañuy jàll ci beneen tomb bu am solo. Tomb bi ñuy bëgg a dugg nag mooy fàttali mbokk yi jàmbaar islam ji di maam Thierno Ibrahima Fati. Tey ci ab laaj bu ñu doon laaj kan mooy maam Thierno Ibrahima Fati, kañ la ganee jamono, fu mu ganee jamono, fan la bokk ci ak mbokk, lan mooy cosaanam ak fi nga xam ne jaar na fa ci wàllum njàng. Kon xam naa ne ay tënk lay doon rek ci tomb yooyu ñu mën koo baaxee mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen télévision Touba Monde bi TV ak rajo Xassida online Touba Monde bi.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mouhamad, noo ngi lay dolli siyaar bu baax a baax, di la leer comme li nga wax rek ci tontu ngir laaj boobu ñu tontu ci. Borom Daarul Muxti day mooy doomi Maam Mor Anta Sali Ja, di rakki si Ahmad Bamba radiyallahu anhu ji nga xam ne sëriñ bi da ko daa woowe loxol ndeyjooram. Bind na ko ak xasida gu ñëpp gis, mi ngi ci Majmuwa Si Abdou Lahad bi, wax ko ne ko ida ataaka adudi kitaabi, maanaam wan ko ne ko yow yaay sama përëgub ndeyjoor. Wax jooju daa amoon werante bañ laaj ko sëñ bi ci wax, mu ne leen adudi ci maanaam ki may waxal la jublu muy borom Daaru Muxti.
Sëñ Abdou Khoudoss daan na ko nettali fii. Kon mooy përëgum ndeyjooru borom Sëñ Tuubaa ba. Sëñ Tuubaa itam wax ne moom mosula juyoog man ca ba mu nekkee ndaw ba bi mu nekkee mag, lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi. Kookee mooy borom Daaru Muxti nga xam ne amul lenn lum juyool Sëriñ Tuubaa, lépp lu ne na ko sëñ bi bëggee rek noonee la cee taxawe, na nga ko ko digalee noonee la koy defee. Muy koo xam ne mi ngi feeñ jamono ci weeru gàmmo, ca 15 ci weeru gàmmo ci atum 1283 ci hijriya, gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tolloog août 1866 ci li ma jàpp man. Am na ñu wax 1865, am ñu wax 1862, waaye loolu nattale yi, waaye buñ ko seetloo ci jumtukaay yu yees yi daa mel ne 1866 lay gën a dëppool. Ndax bu njëkk mag ñi xam nga dañ daa natt rek ci xew-xew yi amoon. Léegi dat yi nag boo ko xoolee nag ci jumtukaay yees yi mën naa indi dat ba juste. Mi ngoog, mi ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax Poroxaan fële ca Saloum, ba fa Maam Mor Anta Sali nekkee jamonoy Maba Jaxu, comme ni ngeen ko xamee, te dajale woon fa sëriñ yi ci dëkk bi yëpp ak jullit ñi ñu ak rawatina borom xam-xam yi jamono yooyu. Xam nga ca la foofee la soxna Maam Faty Sa génne àdduna, dëkk boobee ca lañ ko denc. Waaye borom Daaru Muxti itam foofee la gane àdduna muy Poroxaan. Waaye Yàlla dogal bi muy gane dafa fekk boobu xeex doxoon diggante Maba Jaxu ak force colonialiste yi fi nekkoon, muy xeex bu siiw boobu ñu tuddee maarakatu ba Paate Badiane, xeexu Paate Badiane ci dëkk bu ñuy wax Paoskoto, foofu la amee woon xeex bi nag. Te ginnaaw Maba Jaxu, maanaam Maam Mor Anta Sali moom la nekkaloon foofa. Xeex bi, situation xeex boobu moo tax ñu foboo Poroxaan dem Njaabakunda, foofee lañ ko joxe aw tur, Njaabakunda foofee lañ ko tuddee. Borom Daaru Muxti nag waajuram sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi ko tuddee Cerno Ibrahim Kan. Cerno Ibrahim fii ñu ngi ko gën a xamee ci Cheikh Ibrahima Tukuroor yi. Cheikh Mouhamadou Basir tudd na ko, wax ne Cheikh Mouhamadou Basir ci Minal Baax Xadim wax na ne moo yeesalal sëñ Maam Mor Anta Sali wirdu Qaadir. Waaye Cheikh Ibrahim rek al Fuuti ñeen ñuy wax ak Tukuroor yi, sëñ Mat Lamin di tudd na ko ci Nubzal Mubaaraka itam. Waaye ñoom noonu rek lañ koy waxe. Waaye sama waajur Cheikh Mouhamadou Mourtada ci téere bi mu tuddee si Xayaat Cheikh Ibrahima Fati moo wax ne moom dafa xam ay sëtam, dégg nga, wax ne moom sëriñu Tukuroor la boo xam ne mi ngi dëkkoon ci dëkk ba ñuy wax Maqaam, nga xam ne fi ne nii mi ngi ci suufus Mauritanie. Dëkk boobee fa la dëkkoon, doonoon borom xam bu mag, doonoon nitu Yàlla nag. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nett na ci xisa boo xam day wane nitu Yàlla la. Dafa mës a ñëw seet si Sëñ Tuubaa, seet si Maam Mor Anta Sali, fekk booba sëriñ bi boobee lay nekk ci njëlbéen na néegam nag nekk ci bunt bi. Maam Mor Anta Sali di ko gunge ba ci néeg sëñ bi, ñu xool fekk sëñ bi ci moom moo nettali loolu. Waaye ne boobu nee na maa ngi ci biir néeg bi, waaye ñu jàpp ne damaa génn ndax dañoo xool bunt bi mu tëjee. Maam Mor Anta Sali war ne ko moom day dem ci tool yi, waaye nag dama bëgg sa fii ne ko fii sama dooma fi ne joo xam ni ju ma am yaakaar la, dama bëgg nga ñaanalal ma ko. Waaw, wax ko ci moom wax yu rëy yoo xam ne sëñ bi nee na keroog laa dégg Maam Mor Anta Sali wax ci loo ci man lu mel noonu. Ginnaaw Maam Mor Anta Sali ak fa mu tolloon moo koy sàkku ci moom ay ñaan ak ngir bëgg mu gën a ñaanal sëñ bi, loolu wane na ne kilifa la woon bu ñu fonkoon itam, moo yeesalal Maam Mor Anta Sali werdu Qaadir. Kooki nag lañ ko tuddee. Moom nag Yàlla dafa dogal buur bu ñuy wax Abdul Bukar Kan moo ko faat, moom Cheikh Ibrahima Kan moomu. Abdul Bukar Kan maanaam ci jàkka ji la ko faate. Loolu mel ne am na lu ci loo xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ci Nubzal Mubarak. Waaye bàyyi woon na fi moom kooki doom ji ñuy wax Ousmane Kan. Ousmane Kan moom it moo am doom ji ñuy wax Alxaaji Mouhamad Ousmane Kan. Moom mi nag moom la am ay doom ju jigéen joo xamante woon sama waajur. Ñenn ñi dañuy wax ne Ibrahim Sow la tudd, waaye Kan daa mel ne moo gën a wér. Ibrahim Kan, Cerno Ibrahim Kan. Borom Daaru Muxti bi mu feeñee yu bari xew na ci. Sëñ Moussa Ka nettali na ci ne maanaam sëriñ bi ci boppam fekkoon na bi borom Daaru Muxti feeñ, fekk na muy jàng alxuraan ba àgg ci wa axi Haarunu huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukadibun. Wax na ne doon jàng alxuraan ba tollu foofa, ñu wax ko ne ko soxna maam Faati Sa am na gan, dégg nga.
Loolu tegtal la, ndax foofu Seydina Moussa fi lay ñaane suñ borom may ko Haaruna mbokkam nekkub yonente ni moom. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Wax na itam ni ca la sëriñ bi daal di bind ab téere boo xam ne asab'ul munjiyaat, ay aaya luy nekk ci alxuraan yuñ daa tënk ba léegi mi ngi ci téere yi wax maanaam njariñi alxuraan yeeg ak secret yi. Boo demee nga ci gis sab'ul munjiyaat yooyu sëñ bi da ko daal di bindal ba jox ko soxna Maam Faty Sa ngir mu takkal ko. Wax na ni itam am na ayu bis goo xam ne day ñëw di wër néeg bi di jàng alxuraan moom sëriñ bi, dégg nga. Kon loolu lépp day wane ne maanaam bi mu feeñee rek, ndax sëñ Maam Mor Anta Sali dañoo wax ne da ko waxoon ne ko bu feeñee moo lay jàppale ci liggéey bi. Loolu moo tax ba mu feeñee sëñ bi yittewoo ko. Moo tax ba mu boobee la ko sëñ Maam Mor Anta Sali jébbal itam, moom daa feeñ rek sëñ Maam Mor Anta Sali jébbal ko sëñ Tuubaa, mu nekk ci loxoom. Sëñ Tuubaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam. Wax nañ ne am na sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ñang, jàngal na ko menn at rek moom maam Seex Anta. Waaye nag ci la leen sëñ Maam Mor Anta Sali jëli jébbal, maanaam jébbal ko sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko mottalil ba mu mokkal alxuraan, dégg nga, ginnaaw bi mu tàmbali koo jàngal xam-xam ba jàngal ko mabaadi ulum yëpp, fiq ak tasawuf ak yi ci des yëpp. Ba wax na ne ñaari at la génn loxoom, menn at mi da ko demoon ci alqaadi ma jaxate kala, doon fa jàng lu aju ci naxwu ak arut. Am na at moo xam ne yabal na ko ci al ki ñuy wax Mor Birama Jaxate Kala, Mor Birama Jaxate, sëñ Mor Birama Jaxate doonoon borom xam-xam bu ñu xam, dëkkoon ca Njaxate fa ca wetu Louga, dégg nga. Moom it dem na fa, ba mu fay demit yóbbaale na way yu rafet. Xëy na loolu buñ ci ñëwee mën naa gën a gudd, waaye li ma bëgg a wax mooy njëlbeen googu sëñ bi da ko taxawoon. Sëñ Musaa da ko misaal ci wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba, maanaam fu mu mës a jëm rek moom lay àndal. Boo seetloo sëñ Basiiru bi muy nettali sababu li tax sëñ bi taalif xaalu safihun, nee na boobu dañoo ànd pir ca sëñ Demba Fall, yaakaar na ko ñu wax sëñ Demba Fall, sëñ Mamadou Anta Sali gane ji ko. Boobu sëñ Mamadou Anta Sali moo doon jàngal sëriñ bi, sëriñ bi di jàngal sëñ borom Daaru Muxti. Sëñ bi nag boobu mook borom Daaru Muxti dañoo dem ba génn dëkk bi, dal foofu ci genn garab nekk fa. Sëñ bi dawul bokk ni fi ne, waaye bu bëccëgee day ànd ak borom Daaru Muxti ñëw jàng si ci sëñ Mamadou Anta Sali ci dëkk bi. Benn bis nag ñu jógee ci àll bay ñëw, romb ay nit ñu leen di jëw. Am ku wax koo xam ne mbokkum sëñ bi la, ne ko kii xanaa mooy seen mbokk moom nga xam ne xel mi neexut. Kooku ne ko waaw, mu gis ñoom ñu reetaan. Sëñ bi ba mu delloo, sëñ Basiru nee na borom daaru ko nettali, nee na sëñ bi ba mu delloo ca la nettali ne ca la bind xasida gi wax ne xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari, xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadri. Maanaam bët yi xëy na moo tax gisuma kii bu baax, waaye xam ngeen xasida googu, xaalu safihun li xubbi maliki, mi ngoog muy dem ba xasida ga àgg ci la ko sëñ bi way. Loolu day wax ne kon gis nga fu masaa jëm de taqoog moom. Gis nga bi ñuy wuti ñetti dërëm yooyu itam, ndax dafa am naarub gànnaar boo fu mas a ñëw. Sëñ Tuubaa daa bëggoon ni téere ci njëlbeenam, téere da ko daa jaral lu ne. Bu masaa gisub téere li yitte mooy jot ci, mu gis ab téere, ay téere yu naar bi yor. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ko ci An-Nubzal Mubaaraka, sëñ Moussa Ka itam nettali na ko ci marché borom Daaru Muxti bi. Nee na téere ya wax na ca ñaari téere, benn ba mooy Fatxul Aqfaal sarxu Laamiyatul Af'aal, beneen bi lay fàtte Rawdul Faa'iq la tudd. Beneen bi mi ngi day wax ci mbirum maanaam dëddu ak luy tooyal xol, ci la jëm. Keroog nag bi téere yi ñëwee nag, sëñ bi gis ko, da ko leb ci naar bi. Bi mu ko lebee, Yàlla dogal dem ba naar bi war a wàññi ko te sëñ bi amul lu mu ko fayee. Waaye sëñ bi daal di ànd ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Sam. Sëñ Moussa nee na wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawal ngir di wut ñetti dërëm mu leen. Bañ del see Pataar, nit ñëpp dañ leen doon reetaan. Sëñ Moussa nee na diglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno del see Pataar, nit ñi di ree ngir daynu. Maam Cerno naa Cheikh Bamba ñoo ngi nu reetaan naa du nu fay bor danaa ko yelwaan. Kon day wane ne loolu li ma ci bëgg indi rek mooy ñoom fu masaa jëm ci njëlbeenam day taqoog moom. Xam nga Sëñ Tuubaa daa wax ne yar taqoo la laaj. Te borom Daaru Muxti itam gis nga ba muy dem ca As Kamara itam ginnaaw sëñ Maam Mor Anta Sali moom la àndal ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon Borom Daaru Muxti dafa feeñ rek dugg ci loxoy sëriñ bi. Danay wax lu bari itam lu am solo loo xam ni mat na bàyyi xel, mooy ba muy ànd ak sëriñ bi booba yitteem du woon seex, du woon dara àdduna. Moom kii day magam di kilifaam, bàyyam jébbal ko ko itam mu dem sëriñam. Bu murit gi amutoon itam dara xewut itam daa war a ànd ak moom. Gis nga kenn ci waykat yi dëkk ci dëkk bi dafa wax ne ngir booba kat kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu sax boo xewagul. Waaw, daam rek ak borom koso noonu la ko waxee, mooy wane ne ba muy ànd ak moom booba dëkku ci woon dara, da ànd ak moom ngir yàlla, di ko liggéeyal ngir yàlla. Kër guñ mas a dem, gis nga bi ñëwee fii Mbàkke Kajoor, Mamour Anta Sali lam fa amoon, maanaam Sëñ Tuubaa moom fa mu dëkke woon borom Daaru Muxti keroog la jëkk laa, sëñ Moussa da wax ne Mbàkke Kajoor la jëkk laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba, maanaam foofee la njëkk a tàmbali, moo jiite woon liggéey ba, daa takk laxasaayam ndiggam ànd ak taalibe yi liggéey bu ne mu jiite ko, nekk ca biir liggéey ba nag di liggéey, te loolu da ko daa def ngir yàlla, xamuñu woon ne mbir yi fii lay mujj, dégg nga, moo tax yàlla rek moo taxoon ñuy jëf. Kon loolu mas naa gàttal foofu ci njëlbeenu borom Daaru Muxti ak kan mooy borom Daaru Muxti.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke, tubaarkàlla ci sunu ñaareelu tomb mooy kan mooy borom Daaru Muxti maam Thierno Ibrahima Faty. Yaakaar naa ni indil nga ñu ci lu am solo, fàttali ñu kañ la gane jamono ak fu mu ganee jamono, waaye itam digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci ak njëlbeen, muy ànd goo xam ne ànd bu yàgg la, ànd ku mbokk ak mbokk dox ca diggante ba, ànd ko sëriñ ak taalibe dox ca diggante ba, waaye itam di ànd boo xamante ne nii ni nga ko waxee sànq, day ñu war a ànd di ànd ci yàlla rek tax, ndax booba ak seex xamaguñ ko woon, xamaguñu woon ànd ak nit ki ba mu am lu mu la defal, lu mu tibbee ci borom subhaanahu wa taala defal la ko, waaye ànd rek ak ànd boo xam ne daal diggante nit ak magam, waaye diggante nit ak sëriñ ak taalibeem moom lañu àndoon, muy àndin bu rafet macha allah. Waaye itam nga fàttali ñu borom Daarul Muxti ci taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci ak njëlbeen, muy taxawaay bu mat a fàttaliku. Kon dafa mel ne dañuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun seen télévision Touba Monde bi TV ak rajo Xassida online Touba Monde bi, ne ñi ngi fii ci Daarul Muxti di amal jataay spécial jagleel ko maam Thierno Ibrahima Faty ngir waajal bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne at mu ne ñu amal ko 15 fan ci weeru baraxlu, di bis bi nga xam ne ci lañ ko fàttaliku ak di ko ci ñaanal. Mu mel na nag ren bis bi mu ngi war a dëppoo ak 2 fan ci mois de mai ci atum 2018, mbokk yëpp di ko waajal. Seen télévision Touba Monde bi TV nag ànd ci ak yéen ci ay jataay yu jiitu bi, waaye fas yéene ànd ci bii ak yeneen yu nga xam ne mi ngi sunu kanam incha allah fii ba màggal ga ak après màggal gi incha allah. Seen mbokkum taalib Modou Assane Ndiaye moo fi teew, waaye nag ànd ci waxtaan wi ak sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Mourtada Mbacke moom sëñ Cheikh Faty Fall moom maam Thierno Ibrahima Faty, waaye mi ngi teewee jataay bi sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang, waaye ci caméra bi sëriñ Saliou Ndiaye féete ñu fa. Kon ñi ngi jaajëfal baax sëñ Modou Mbaye Thiam itam ak sëñ Aline Boub Jas bu ci diwaanu Italie, ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw wàllu xarala gi foofu ci bitim réew. Kon sëñ Ahmadou, ginnaaw tomb ba am solo boobu dañuy dugg ci beneen tomb. Mu mel ne ku tudd Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tudd kóolute gi nga xam ne amoon na ko ci maam Thierno Ibrahima Faty, nga xam ne lu baree baree bari macha allah buñ ko dee tudd ci lu sëriñ bi doon féetale kenn ci ñi àndoon ak moom, maam Thierno Ibrahima Faty lañ cey tudd. Mu taxawoon ko moom it maam Thierno moom taxaw dénkaan yooyu nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko taxawu yu rafet macha allah yu nga xamante ni mat nay waxtaane, mat nay fàttaliku. Mu mel ne kon sëriñ bi bi muy dem ci tukki géej gi am na lu am solo loo xam ne moom la yëkkati woon, loo xam ne dara gënu koo ëpp solo nag ci dundu doomu aadama bi, muy ak njabootam ak ay ndénkaani boppam yoo xam ne yu am solo la, dénk ko maam Thierno Ibrahima Faty. Dem ci géej gi 17 at ak lu topp, dellusiwaat dajee ak maam Thierno Ibrahima Faty. Ndénkaan yooyu yëpp ñoŋ na ko sëriñ bëgge woon, maam Thierno Ibrahima Faty doxale ko noonu. Kon bëggoon nañoo dugg ci tomb boobu rek nga fàttali ñu kóolute gi nga xam ne Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon na ko ci maam Thierno Ibrahima Faty. Kon sëñ Ahmadou, ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Cheikh sëñ Modou Assane, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. Waaye nag bu dee li nga wax ni lu am solo la mooy diggante sëriñ bi ak sëriñ bi, diggante maam Thierno Ibrahim ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mën naa ne ñoom leen boole dafa bari lool bu dee seen diggante, ndax ak bokk boole na leen, ñu bokk wenn wajur wu góor, bokk mën naa ne sax wenn wajur wu jigéen, ndax ñu seen ñaari wajur yi ñoo bokk seen maam Ahmadou Soxna Bousso. Waaye ginnaaw loolu itam bokk na ci li ko booleeg moom mooy borom Daaru Muxti, Sëriñ Tuubaa da doon sëriñam, mu jébbalu ci moom, jébbal ko boppam. Maam Mor Anta Sali ko jébbaloon, waaye keroog bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, Gis nga sëñ Musaa wax ne keroog la yeesalaat njébbal ga, maanaam keroog daa yeesalaat jébbalu ci sëriñ bi, jébbal ko boppam. Boobu sëñ bi wooteegul yoon wi. Moo tax bi mu wootee yoon wi ñii ñëw di jébbalu doo gis ñu ko ci lim, ndax fekk na boobu mu nekk ci biir sëñ bi. Waaye itam am na leen loon boole, mooy borom Darou Mouhty ak cofeel da ko boole loon ak sëñ Tuubaa, maanaam mu bëgg sëriñ bi, bëgg goo xam ne gu wér la, gu dëgër, goo xam ne sëñ bi ci moom moo ko seereel. Dinaa ci ñëw léegi. Loolu moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne da ko tënk tënk bu gàtt, da wax ne yibra fatil imaamu xawtun shabihun li axihi fi wasfihi wa daati yaqtafi israhu masaan wa subhan qailan haaka xaytu yasmau haati xamala cheikhu yibra ximlan thaqilan min xisaalil xadimi xayri thiqaati. Maanaam wax ne Ibra Faati, maam Cerno Ibrahima Faati, yilimaan la joo xam ni dafa nuroog mbokkam moomee di xaws, boo xam ne dafa nuroog mbokkam moom yi di Cheikh Ahmadou Bamba daal ci melo ak ci jëmm boole ci. Wax na itam yitteem mooy xeeñtu Sëriñ Tuubaa rek ci suba ak ngoon, mbir mu ne na ko sëñ bi doxale mu koy doxale noonu. Loolu moo indi sëriñ bi wax ci moom ne lam yu xaalif ni fii sigari wala fi kibari, mooy mësta juyoog moom ci leen mbir mu ne na ko sëñ bi defee rek wala mu digle ko noonu, noonu la koy defee. Jikkoy sëriñ bi itam mu jël ci nee na am ci cër bu doy sëkk. Bu ko dee nii nga ko waxee itam sëriñ bi wóolu woon ko itam, sëriñ bi da ko wóolu woon bu baax, joxoon ko maanaam lu bari loo xam da koo dénk. Bokk na ci li gën a fës mooy bi muy dem ci géej gi mu dénk ko yoon wi ak njaboot gi yëpp. Loolu yi mën nañ ne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ci Minanu Baaxil Xadim moo ko seere. Dafa wax ne qaama Cheikhu Ibrahim bi ma awsaahu bihi min at-taalim wa qad atqana funuun al ilmi darsan wa fahman wa sama bihim ala al manhaji alladi rasamahu al murabbi al mukarram wa lam yamin anhu ka qiyaami mustaxlifihi fa bi hada stadaama seyru ala ma xattahu cheikhuna wa tajaddadat tariqatu wa kasura al muriduna. Dafa wax ne borom Darou Mouhty sëñ bi da koo dénkoon njaboot gi. Am na feneen fu mu njëkk wax sax ne sëñ bi da ko wax ne ko njaboot gaa ngi noonu ba muy dem ci géej gi. Am na foo xam ne sëñ Basiru dama koo teewlul, waaye am na fu mu wax ne sëñ bi mel ne moom la wax ni mu ko wax ne astawdiukumullah alladi laa tadiu wadaihu alayka bil ilmi wa taalimi wal xirsi wa ilayka al ahlu wal iyaal. Sëñ Basiru moo wax loolu ci Minanul Baaxil Xadiim, nee na sëñ bi dana ko njaboot gaa ngi noonu, mi ngi say loxo, maa ngi leen dénk yàlla mi nga xam ne nag luñ ko dénk du sànku, maa ngi lay dénk itam nga sax ci jàng ak jàngale ak di bay nag boole ci. Moo tax mbay boo gisee borom daru fonkoon ko, loolo ko sababoon. Sëñ Basiru wax na nag loolu ko sëñ bi dénkoon da ko sàmm. Fekk na mu dee ci bu dee ci wàllu njàng dafa wax ne fekk na moom mu jàngoon li ñu war a jàng lépp, pekk fànni xam-xam yépp dégg ko boole ci, moo tax mu daa jàngale xam-xam. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo nag di jàngale alquran, borom daaru nag gàddu daanaka jëmmi liggéey bi yépp rek, lépp lu ñu war a def ci kër gi ak lu ci war a dem rek mu jàpp ne moom la war, dégg nga, taxawu maanaam daara yépp, dégg nga, ndax sëñ Mbàkke Buso itam ma nga woon fële di jàngale xam-xam, waaye lépp moom moo jiite woon liggéey bi, sëñ bi teewoon ko ci loxoom, mu jàpp ne lépp itam moo ci ndoddam la gàttu ba mu leen daa jàppale ci daara yooyu kem kattanam. Sëñ Basiru teg ci ne yoon wi leen sëñ bi rëddal mësu koo wàcc moom. Waaw, al manhaj alladi rasamahu al murabbi lam yamin anhu, noonu la ko waxe moom sëñ Basiru, walam yamin anhu, wax ne na ca sëñ Tuubaa jaare rek noonu la ca jaare, ka qiyaami mustaxlifi. Baat yu am solo la sëñ Basiru waxoo, wax ne moo tax fa bi hada istadaama seyru ala ma xattahu cheikhuna, maanaam loolu moo tax dox bi na ko sëñ bi rëdde woon rek, na mu bëggoon mu jaar ci dara jëngu ci, maanaam yoon wi sëñ bi dem na waaye dara taxawu ci, dara dellu ci ginnaaw, lépp daa gën a dox. Te jarte sax ne wa tajaddadat at tariqa, maanaam yoon wi dafa gën a yeesaat, wa kathural muriduna, murid yi gën a bari, dégg nga. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee ñi nga xam ne mokkaluñu alxuraan, bi mu ñëwee fekk nañu mokkal, ñi doon jàng xam-xam fekk na ñu sottal. Noonu la ko sëñ maanaam sëñ Musaa Ka waxee. Am na naar bu ñëw Cheikh Abdul Muhammad Abdul Alawi borom nafaxaatal miski wax na rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin, maanaam murid yëpp da leen tërbiya ci anam nga ko sëñ ba tërale woon nag, muy jàng ak jàngale moo ca jiitu, Ak liggéey, dégg nga, ak sax ci njóob ak yee ci des ak tudd Yàlla ak yooyu yëpp, noonu moom ko daa defee. Te moom moo ak boole ko jàkka ji itam am lettre, maanaam diiru sëñ bi nekk ci géej gi da ko daa yónnee ay lettre borom Daaru Muxti di leen wax ni ñu war a def. La gënoon a fës ci boo seetloo li ko sëñ bi dénkoon, mën nañ sëñ Murtada ci Almuridiya tënk na ko juróomi point, waaye la ci jiitu mooy jàkka ji. Sëñ bi moo doon jiite moom, fu mu mas a ne moo jiite jàkka ji. Moom it bi mu fi jógee itam borom Daaru Muxti moo doon jiite jàkka ji. Borom Daaru Muxti ba ci dëkk bi bi mu ko sancee jàkka ji moo koy jiite, mosu ko bàyyi kenn. Naafila yi Ramadaan yi sax moo ko daa jiite, waaye bi mu nee ba mujj gi la ko mënut wut kuy jiiteel góor ñi ak kuy jiiteel jigéen ñi, fa la ñuy wax mawlud. Mi ngoog kon noonu la ci taxawee. Rabbal muridina wa aqra al banin an nudaba al askiya tilka sinin. Noonu lii la Cheikh Mouhamadou Abdallah Alawi wax ci Nuzhatu Nadim, mooy lam way Sëriñ Fallu ak lam ci defal Sëriñ Fallu way. Kon loolu moo doxoon diggante sëriñ bi. Sëñ bi itam sant na ko baax. Cheikh Abdul Xudoos mii di siqa boo xam ni man de xawma ko gën a ragal Yàlla, ndax dama ko dund moom, dama ko fekke. Dafa mas a wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu wax na mi ngi ci kaset yi ñu dégg, Sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee ba agsi Darou Manaan bay seet bagage yam fa bàyyi woon, ba gis desiiti warga yaak yooyu yëpp, lépp nam ko bàyyi woon noonu la ko borom to takke woon tegal ko fa. Ba mu koy xool ne ndaa mujj yéemu ne ko ah Cerno day lii de xawma ak maandu la, xawma am loo jàpp. Nee na àgg na ci wax ko ne ko lii de yow boo demoon man ma des fi xaw ma ne danaa ko sàmme ni nga ko sàmme, yaakaaru man danaa ko mën a sàmme noonu. Loolu Sëriñ Tuubaa ku woyof la woon, ku woyofal boppam la woon. Nii ñu koy waxee nii am na ci yoo xam ne maanaam demoon na Sëriñ Tuubaa da yëgutoon dara ci boppam. Waaw, na am na naar bu ko mos a wax ne ko yow de sa taalibe yi dañ laa bëgg ba dañuy wax sax ne Yàlla nga. Mu ne ko Yàlla moo leen wan, moo leen nëbb sama sikk. Loolu rek la ko tontu. Loolu Sëriñ Tuubaa moo tax baat bii nii day nur la rek, waaye réewut ci sëñ bi. Sëñ bi doo ko wax ne ko xaw ma woon ndax maanaam yow boo demoon ma des fi xaw ma nii nga ko sàmme, xaw ma dinaa ko mën a sàmme noonu sax am déet. Ne ko nag xaw ma lii am loo jàpp la ak wala ak maandu. Loolu kon Sëriñ Tuubaa moom santal na ko boppam, noonu it la ko jàppoon. Buñ seetloo itam borom Darou Mouhty wax naa la li ko booleeg sëriñ bi mooy moom dafa bëggal boppam Sëriñ Tuubaa. Yëpp yi ko boole yi ñuy wax yëpp wér na, waaye dafa bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg goo xam ni gu wér la. Dinaa ci joxe firnde loo xam ni xëy na wax nañ ko ba tàyyi, waaye lu am solo lu mat di bàyyi xel la. Mooy keroog bi sëñ bi jógee fii te borom Darou Mouhty jógee Mbàkke Bari dem Mbàkke Bawol, xam nga mbir ma xaw a kii mu jàll ca ginnaaw. Fa mu jàll nag foofa xam nga feebar bu bari dafa, feebar bu metti dafa dal ci njaboot gi, boo xam ni jur na ñu bari faatu. Am na ñu man juróom-ñett ci mag ñi ñu àndaloon faatu. Ki doon noddal borom Darou Mouhty moom it faatu. Daam Ahmadou Faati moom it ca la faatoo, yaa ngi dégg. Waaye boobu dégguñu borom Darou wax dara. Bi mu demee ba feebar bi tàmbalee dugg ci biir njabootu Sëñ Tuubaa gi nag, Cheikh Mouhamadou Yadali jël ca dal di noppalu, Cheikh Mouhamadou Moustapha mii jël ci ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ca lañ gis nag sëñ Moussa nee na keroog la Ceerno mos a jooy ci dunya, maanaam Ceerno dawul kuy jooy. Gis nga sëñ Paata Jeng moom i way wayam yi mu ko woyee da koy misaal di wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, waaw, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Ceerno jenn jëmm la. Sëñ Moussa gis nga da wax ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, maanaam dellu ginnaaw ak wane ak ñàkk loolu mësu ko. Waaye nag li ko ay ronkoñam leen rek moo ko génne mooy sëñ Tuubaa. Keroog bu njaboot gi tàmbalee wéra di ci la génn tuur ay ronkoñam, ñaan suñu borom ne ko dama lay ñaan suñ njabootu sëñ Tuubaa gi daal bu ci kenn naree jógeeti, Yàlla nag ma jël man mii, jël sama doom yi, jël sama wayjur wu jigéen yi, sa maam Fati sa, te bàyyi leen fi ñoom. Loolu nag ak bëgg foofu la yem. Te booba ku leen ku maanaam ceex geeg yi xew nii amaguloon, maa yii nun noo ko fekke, xewal yeeg yi ñu xëccoo nii kenn ku ne bëgg a gën a jege sa morom, loolu nun noo ko fekkee, waaye booba xewagutoon. Maanaam Sëñ Tuubaa ku kenn jëpputoon sax nag dana del si moom. Waaw, mu am ixlaas boobu ak sellal googu te Yàlla rek a tax. Noonu la àndoon ak moom. Loolu lu mat di bàyyi xel la période yooyee. Sëñ Tuubaa tubaab yi mësuñu yóbbu kenn mu del si, te dañ daa siiwal ne jóge na fi, njaboot gi mu yor leen lu ne nag jànkonte na ko ci. Gis nga foofee ca Daru Manaan, ci ginnaaw bi la ko sëñ bi yónnee leetar ne ko na sanc Daru Manaan. Ba mu fa sancee di bay foofee ca toolu fett yeeg yooyu, ci la ay dongaam xeex ak ay sàmm, tubaab bi di leen àtte ne ko yaa tooñ. Ca mooma at la ñu kalaame Cerno tëj jëwriñam yi, te jëwriñ ba pare moom ñu génne ko suuf si.
Boobee dafa génn, xam nga, di wër ba sëñ bi muy ñëw fekk ko foofee ci suuf soose. Ci la dem xabbaan ak señoxoor ak kër maanaam pir ak ñooyu, maanaam ci foofu boobee dafa dem jamono ci diir boobu la doon wër foofu, ñu génn ko suuf. Loolu lépp mu daj ko ngir rek maanaam sàmmal sëñ Tuubaa njabootam gi. Moo tax sëñ Musaa Ka da ko gàttal ci ñaari biir yu am solo yoo xam ne danaa ko wax lu bari. Dafa wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faty mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faty faj ko. Ak bëgg foofu la yam, mooy lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko. Maanaam lu mu amul dana lijjanti, maanaam comme noonu ma waxoon ne danaa ko yalwaani, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faty faj ko. Kon mag ñooñu mat nañu waxtaane, mat nañoo delloo njukkal itam. Biig rek dama am ku ma laaj koo xam ne day liggéey ci benn rajo, ab journaliste, émission bu ñu ma dalal, ne ma waxtaane gi ñuy waxtaane mag ñi nii mbaa du suul dàtt bi nga xam ne moo leen meññ, muy Sëñ Tuubaa, muy kër gi. Ma ne leen nag man sawaan bi laa gis, maanaam murid yi Sëñ Tuubaa, leeru Sëñ Tuubaa da jant boo xam ne daa muur biddiw yi nga xam ne mooy mag ñi mu àndaloon. Fi ne tey boo gisee réew mi buñ tuddee Sëñ Tuubaa tudd ñi nga xam ne tey ci yeneen tarixa lañ ne, nga xam ne moom seen sëriñ lañ waroon tuddandoo sëñ bu fekkee war nañ koo tudd. Maanaam ñii ñu leen buñ tuddee sëñ bi, xam ñu bari ci murid dañuy wax naan waruñu ko tudd keneen, fekk ñi ñuy tudd buñ leen tuddee dañoo waroon tudd ay borom daaru mi ak ñeneen ak ñeneen, ndax ñii dañoo nekk ci tarixa, seen sëriñ borom tarixa wa, Sëñ Tuubaa day borom tarixa, dégg nga, lañ waroon buñ ko tuddee doog caa teg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Sadali ak Cheikh Abul Hasan Sadali ak Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye li koy indi mooy nun murid dañoo kupp sëñ bi rek, xamuñu mag ñi fi ne, xamuñu leen, waxtaan noonu leen, jàpp ne buñ ko waxee duñ kennal sëñ bi. Yooyu ñuy wax noonu, nga xam ne ñi nga xam dañuy woote ne dañuy kennal sëñ bi, daanaka loolu it njuumte la yoo xam ne gis naa ne mat li ngeen def ne am na solo, génne dundu mag ñi di ko waxtaane bañ xamaat ne ay góor yàlla lañ yoo xam ne dañoo jaay seen adduna ak seen temps ak seen lépp ngir wut yàlla, yàlla rek leen ñoroon, mësuñ cee dàkk dara waaw.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke, tubaarkàlla ci tomb boobu amati na solo macha allah. Muy tomb bu nga xam ne nag yaakaar naa ni murit yëpp bàyyi nañ ko xel, muy kóolute gi nga xam ne sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon na ko ci digganteem ak maam Thierno Ibrahima Faty. Muy nag loo xam ne lu yàgg la, man nañ ni ba maam Thierno Ibrahima Faty ganee jamono la féeteeg sëriñ bi, sëriñ bi am ci moom kóolute. Sëñ Ahmadou andi na ko ci tomb yi jëkk fu baree bari mu jaar fa ànd fa ak moom. Yaakaar naa ni koo xam ne ba mu ganee jamono ngay ànd ak moom ba mu am 29 at jàpp 30 at, yaakaar naa ni loo xamul ci moom keneen du ko xam ci moom. Kon dafa mel ne sëriñ bi xam na bu baax a baax maam Thierno Ibrahima Faty ci biir ak ci biti, xam ay jukkaam, xam taxawaayam, xam léppam, ba tax bi nga xam ne jàpp na yoon wi di dem ca xëy na ñi nekkoon ak moom xamuñu woon, waaye sëriñ bi moom mbiram romb na foofu, xamoon na diir ba mu fay am ak kañ lay dellusiwaat, mu xam ne maam Thierno Ibrahima Faty moo ko mën a sàmmal li mu bëgg ko sàmmal ginnaawam. Kon sëñ bi tubaarkàlla tomb boobu am na solo. Kon dafa mel ne beneen tomb bi nga xam ne ci li ñuy bëgg a dugg ngir jëkkante ak waxtu wi mooy taxawaay bu am solo bi nga xam ne maam Thierno Ibrahima Faty taxawoon na ko te ñëpp xamee woon ko nag ci digganteem ak sunu borom subhaanahu wa taala. Feesoon dell akuk taalibe, xamoon sëriñ bi, àndoon ak moom, doxoon ci lépp loo xam ne lu sëriñ bi bëgg la, waaye nag mu bàyyi woon xel bu baax a baax li nga xam ne mooy àq ya ak sariya. Kon sëñ Ahmadou bëggoon nañu dugg ci tomb boobu, muy tomb bu am solo, muy taxawaay bi nga xam ne maam Thierno Ibrahima Faty taxawoon na ko ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Sëñ Ahmadou.
Jërëjëf sëñ Modou Assane, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Bu dee borom Daaru Muxti ak digganteem ak jaamu yàlla, loolu itam tomb bu am solo la, bu mat di waxtaane la. Borom Daaru Muxti day Sëriñ Tuubaa ko yar, te lam ko digaloon mooy nga fonk jaamu yàlla. Gis nañ ci lettre yi nga xam ne moom la ko bind, am na ñaari lettre yoo xam ne mi ngi fi, lettre yëpp ngi fi, am na ci yoo xam ne boole nañ ko ci xayaat Cheikh Ibrahima Faty boobu muul ko. Waaye sëñ bi da ko waxoon ca njëlbeen ne ko na ngay wéttali ko yàlla, na ngay wéttali ko yàlla, ndax boo wéttali ko yàlla de yàlla dana la doy wëlis nit ñi. Su fekkee da ngay wéttali ko nit ñi nag, nit ñi dañuy dox kiiraay, dañuy def baaraas sa diggante ak sa borom. Wax ju am solo, man ta'annasa bin naasi xajabahu naasu an rabbi naas, wa man ta'annasa bi rabbi naas aghnaahu llahu an naas. Lettre yi ma wax ak ndénkaan yi, xam nga sëñ bi mu nekk jigéen yi mboolem lettre bu ma sa bind ci ay dénkaan da koy jawal ci borom daaru. Borom daaru nag sëñ bi da ko daa wax nga fexe ba murid yëpp dégg ko, da dañ daa wut ay fas.
Di ko war fu murit ne ñu war ndok nga yëg nga gis ko. Moo tax bari ci copie lettre yooyu nekk fi mu jaar fii, waaye murit yëpp la ko sëñ bi déggaloon. Am na ci yoo xam ne bi Cheikh Abdou Lahad di defal marché bi ci la ko Cheikh Abdou Khoudoss yónnee ngir ñu dugal ko ca bi ñuy def majmuwa bi bëgg laa bëgg a wax. Ni ko noonu itam Sëñ Tuubaa ko waxoon ne ko man li ilaahihi tawajjaha staraax bi nafsihi fi kulli shay'in wa araax wa man ila siwaahu maala taiba bi nafsihi walan yazaala mutaaba faltamisi raaxata fi tawajjuhi liman yarumu kulla di tawajjuhi man qasada allah alkarima xaqaqa rajaahu fa ujlahu wa xaqiqa. Sëñ bee ko waxoon ne ko képp koo xam ne daa dëgmal Yàlla subhaanahu wa taala dana noppalu te dana noppale itam, dana noppalu te dana noppal ñi ko wër ñëpp. Képp koo xam nag daa jóg nag dëgmal leen du may Yàlla, kooku dana sonal boppam, dana sonn te kum dennal dana ko sonal. Wax ju am solo yooyu nag ak ndigal yi yeneen yu demee noonu la ko sëñ bi dénk. Moo tax borom Darou Mouhty fonkoon jaamu Yàlla, mosu koo woyofal. Dund na lu xaw a jege 80 at te waxuma la ay julleeg waaye tiim ci moom mosu koo def lu may ñaari yoon, te bu ci ne bi mu amee ndox fayaat na ko. Xam nga Sëñ Tuubaa benn yoon la mas a tiim ci dundam moom, dégg nga, mooy te boobu mooy bi waram doon tiim rek na mooy ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba ginnaaw Mamadou Anta Sali, boobee moom ñu ñaar ñëpp tiim. Borom door tiimaat na beneen yoon, maanaam waaye bu ci ne ñoom ñëpp ba ñu amee ndox dañ ko fay. Te li gën li fi ngay xamee ne loola xëy na nun ñi nga xam ne ndox mi dana yomb rek fi ne bi set nga gis ñuy tiim ak a tiimaat, am ñoo xam sax julli far defatuñ ko. Waaye da ngay gis maanaam dëkk bii nii ba mu fi ne di digle ne waxuma la moom, waaye jàkka ji rek dawul nangu ku fi dugg te yuróom njàpp. Booba dëkk bi ndox dafay amul. Nit tëdd na fii ci dëkk bi ci luppi ndeyam di jàmbatu mar, damaa mar, damaa mar ba sedd guyu dee ndax amuñu luñ ko jox. Wala fi daanañ wax fii ne ba Darou Mouhty naan ci xotti xaal, waykat yi daanañ ko wax. Kon maanaam ndox dafay amutoon, mu farloo noonu nag ci maanaam moom du julli te jàppul, te jàkkam ji itam ku fi dugg da nga jàpp si. Am na taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor Anta Sill, sëñ Abdou Xudoos moo ko nettali sëñ Bass Anta Ñang. Sëñ Bass Anta Ñang indi na ko ci Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, téereem boobu di téere bu am solo, dajale ci lu ëpp ci dundu borom Darou Mouhty. Wax ca ne sëñ Abdou Xudoos nettali na ko ni sëñ Mor Anta Sill moom mu doon taalibe borom Darou Mouhty, Yàlla dogal mu amoon ak wéradi gu ko dab, mel ni góom yoo xam daa tax mënta jàpp, ndax bu jàppee xëy na day yeex a wër, te loolu ci sariya may nañ la nga bañ a jàpp, dégg nga. Waaye borom Darou ba mu ko yëgee da ko wax ne ko loolu mbirum seytaan la, maanaam bu mu la tee jàpp, teel jàpp. Nee na mu tàmbali jàpp, waaye Yàlla def ci tawfeex ba mu tàmbali jàpp rek la mbir ma wér. Kon noonu la meloon, ndax Sëñ Tuubaa gis nga moom it noonu la def. Sëñ Basiru daa ne ay taab ak i góom daana ko sonal ci yaramam. Sëñ Tuubaa ku baroon nattu la, rawatina jëm moom ja, waaye dawut jàmbat. Nee na waaye boo ko masaa tiim, nee na mu yorub taab nii di ko di jàpp, bu koy bomb da nga jàpp ne lii daa saxul ci yax bi, da koy bomb ak deret jeeg dëtt ji lépp di tuuru, waaye muy bomb rek, ndax moom danaa wax ne moom li ma Yàlla digal mu jàpp moom danaa ko def. Noonu la Sëñ Tuubaa la noonu yi nag ci la borom Darou Mouhty roy. Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy jàngale tiim ca tësu saxaar, dama ko jaaxal mooy daa taya mu man bàyyil tiim, bul tiim, maanaam murit bi yow lii xëy na ruux sa la, waaye yow bul ko def yow. Moo tax loolee nag ci la borom Darou ngooy moo mësta tiim. Buñ seetloo itam bi muy nekk fii ci dëkk bi itam, jàkka ji moo ko daa jiite, moo daa nekk imaam bi, te mësula fay faat, maanaam mës ci dundam yooyu sew sewaan la, waaye mësula xaar ba waxtu jàll muy fayaat ak julli, déedéet, julli fu mu jotee rek la koy defee. Mësula itam juum ci biir julli gi ñu di ko gàggante, loolu mësuñu ko seetlu. Moo tax nga sëñ Moussa Ka wax ne monsieur fu ko sàbbaal du juum du fàtte, waaw, monsieur mësula jamaj, maanaam julli ba mu yàgg muy jaxase ak di runge ak di dem ak di ko ñu ko lijjanti, loolu mësu ko, ndax la ko waral mooy da ko daa jox yitte ak teewlu ak pëstéef boo xam ni maanaam day tax li muy def waxtu ne xelam a ngi ci. Beneen mbir alxuraan yi noonu la ko fonke. Sëñ Tuubaa ko waxoon ne ko Cheikh Mouhamad Cheikh Abdou Samad mi day wax ne Sëñ Tuubaa moo ko digaloon ci njëlbeen ne ko ñett ngi nii yoo xam ni boo ci saxee di nga am lu ñëpp gis fii ci àdduna, di nga am lu ñëpp gis ci àllaxira. La ci jëkk mooy foo jóge ñu ne ci tool ya, foo jëm ñu ne ci jàkka ja, lu ne sa loxo nga ne kaamilu alxuraan.
Moo tax alxuraan noonu la ko fonk. Alxuraan bi seet 20 isib la jàng ci bëccëg bi, bokkut ak kamil bi mu neefi laa nag, kamil boppam la. Wax na ne am na sax sëñ Xaadim mi docteur dinaa dégg mu wax ne ñetti kaamil la amoon. Am na beneen boo xam ne bu ma saa toog ci jataay bi la ko yor di ko jàng rek mu dem moom, nga xam ne moom bokkut ak waqaf yi. Moom waqaf yi moo doon sulus alquran, mooy 20 isib par bés. Sëñ bi ko digaloon. Sëñ bi bind na ko lettre boo xam ne dana ko alquran joxaat naa la ci ndigalul jàng ko. Xam nga lépp isnu dañ ko am. Sëñ borom Daaru Muxti, sëñ bi jox na ko wirdu yu bari, wirdu xaadir ak wirdu saadari, wirdu tijaan ak wirdu murid yeeg yëpp yëpp, waaye teewul da ko joxoon alxuraan yi ndigalul boppam. Jàngale itam noonu la ko am na jamono da ko wax ne ko bàyyi lépp tey def tey jàngale rek xam-xam, maanaam boo defee farate ak naafila yi wéyal ci jàng rek. Maanaam taalibe noonu la def, mooy lépp lu muy def rek day fekk muy ndigalu sëriñ bi, du def lu mu amul ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon noonu la demee. Guddi gi da ko daa dundal, daanaka guddi gi moom bokkul ci ñi daa nelaw guddi ba fajar, da ko daa dundal. Bokk na ci li Cheikh Ibrahima Diop Machar yi wax ne xawa fadla tilawati maa qiyaamin ila fadlil jihaadi maa ribaati. Boole na ay tawfeex, te mooy am na ngëneelul sax di jàng alxuraan ànd ak tadabbur boole ci la daa jàng itam, waaye am na ngëneelul di xiyaamu layli, mooy saxal guddi gu ne mu dundal ko. Njàngum alxuraanam dara ko daa seetantal, du njàng mu gaaw mi. Wax nañ ne bis Cheikh Abdul Xudoos moo ko daa nettali, wax ne bu ma saa dem njaareem day dal ko sëñ Balla Coro, waaye am at moo xam nag sëñ bi da ko wax ne ko, sëñ Tuubaa da ko wax ne ko dalal ci kër gi, ñu wutal ko fa ak kees mu dal fa, te biir kër sëñ Tuubaa kenn dawu fa dal moom. Waaye boobu sëñ bi da ko wax nag nga dal fi ndax ruus naa ngay nekk ci biti ma nekk ci biir. Sëñ Tuubaa day ko am ku mën a fàttaliku. Sëñ Modaw Balla mii, sëñ Moustapha doomam ak ñëpp njaboot gépp nettal na leen ne leen keroog ba fa kookay ñëwaatee ña ka nga xam ne moo sabab sëñ bi dem ci géej gi, nga xam ne moo ko jax sa géej gi, te sëñ Fallu nettali ko, xam ngeen tur bi. Kookee keroog ba mu fa ñëwee te fekk fa borom Darou Mouhty, sëñ moom da wax borom Darou Mouhty yéen ñaar bu leen gisee. Borom Darou Mouhty daal di moom boobee la doxee ba ca gaar ba fa lañ ko demee jox ko fasam. Sëñ Modou nag sëñ bi da ko fa téye ba pare nganale waaja nag, waaye lépp lu mu ko defal ci ngan da koy jox sëñ Modou Balla ne ko demal jox ko. Bu ñëwee da koy laaj lu mu wax. Nee na nuyoo la ne ko moom ay yoon it ne ko kii doomi Cerno, nuyoo la ak moom. Nee ca maanaam da koy lam koy jox mu nekk añam da koy jox mu yóbbu, yaakaar naa 30 dërëmi ngudd la. Guddi gi itam mu joxaat ko ne ko lii mooy ab reeram, ba mu ñibbi itam mu jox ko ne ko lii mooy ab mooy li muy delloo. Nee nag sëñ Modou nee na bi mu ko jëbalee ci saxaar gi ba del si sëñ bi da ko laaj lu mu wax ba nga ko joxe, mu ne ko moom de xanaa dañ la wax ne sëñ Tuubaa daal moo baax rek, xanaa xamul ne nun dañoo am réquisition. Ne sëñ Modou ne ko sëñ mag bu ci ne ko xam nga luy réquisition mooy tubaab yi ku ñu liggéeyloo ba gërëm la dañ la jox kayit boo xam ne boo duggee ci saxaar gi doo maanaam doo joxe doo paas. Ne ko nag xam nga li tax ma leen weleeg mooma mooy maag sa baay dañ doo àndoon di taxawal diine, moom mii mu di ko màbb. Moo tax muy def ñaari baat ñett mu ne ko nuyoo la kii doomu Cerno. Sëñ Modou Sow itam nuyoo na ko moom ay yoon, ndax booba ñëpp dañoo génn ba mu des sëñ Modou Sow ak sëñ Modou Awa Balla moom ak moom ak kooku. Muy noonu fa yitte yoo xam ne xëy na jërut àgg. Waaye li ma bëgg a wax mooy sëñ Tuubaa doon ko am, sëñ Tuubaa maanaam jikko yi ñu xam ci réew mi rek muy gore, loolu moo ci ëppale woon ñëpp. Waaw, noonu la ko yàlla bindoon. Kon lu ko borom daal moo tax yàlla defal na ko tawfeex yi, lam doon liggéey yàlla rek a tax, waaye sëriñ bi itam wax dëgg yàlla fàttewut benn yoon maanaam lam doon def, gërëm na ko, bind na ko leetar boo xam ne mi ngi fi, muy mbindum sëñ Tuubaa ñëpp am ko. Mu wax ko ca ne mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta baadahu abadan. Maanaam boo gisee xaraf yi mu bind xamal ni yow de gërëm naa la ngërëm loo xam ni maanaam mer dootu ca topp ilaa yawmi diin. Ne ko na sa xol sedd, na sa xel dal, te nga xam ne ku dul ku commencé yow rek dana la ñee ci loolu lu ngërëm loolu. Ne ko itam na nga xam ne loolu ca yàlla la bàyyi ko, du ci man la jóge. Borom Darou Mouhty bokk na ci ak jaamu yàlla li ci lu ci am solo loo xam ne dañ koy fàtte mooy mësula mooy yàlla, mësula mooy yàlla ci dundam. Mooy yàlla yu sew sewaan yi ñuy def sax muy jëw nga xam ne moom daanaka kenn mënu ko moytu. Ki nit dangay gis nit ku baax waaye nit ñi dañuy ñëw fexe ba di ko jëwloo. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom du tudd nit fu mu newul, du boddi, Du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Noonu la Sëñ Musaa wax. Maanaam boo nekkee fi moom du la jëwloo, du nong it de ngay jëw keneen fii. Waaw, noonu la meloon. Moo tax sëñ Ibrahima Diol Masari wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman, fatan lam yaasi amrallahi yawman walam yasluk siwa qadri silal. Sëñ Ibrahima Diol Masari loolu la wax ne mosula mooy Yàlla. Loolu am solo la. Sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha mi itam al Karim, xam nga def na xasida gu am solo ci borom Daaru Muxti. Bokk na ci lam ci wax mooy yursidu li taqwal murida walil huda walil ilmi wal irfaani wal darsi wal xatti. Maanaam murid bu ñëw fi moom li muy def ci yow mooy dalay sóob ci yoonu ragal Yàlla, dalay jubbanti, def ci yow ak ragal Yàlla, def ci yow ak njub ak xam-xam nag boole ci ak saxal la ci ngay bind ak a jàng rek. Daanaka loolu moom ñu yar noonu la, noonu ci loolu leen yar. Loolu daanaka moo doon kii mu doon, moo tax sëñ Moussa Ka wax na ko ne, wax na ne moom mosula sopp àdduna ak dagam ya, seytaane bànneex ak bakkan mbokkam ya. Wax na itam xolam bu jébbalu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga, muñam ga ak wakkirlu ga ak wóolam ga, yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne mi ngi woon ci moom. Wax na itam ne ak jaxasoo du ko teree ibaada. Lu am solo, maanaam lum jaxasoo jaxasoo nit ñi, lu nit ñi bari bari du tee xolam ma nga jaamu Yàlla. Waaw, moom dafa amoon jaamu Yàlla biir. Xam nga ibaada mooy ak jaamu Yàlla, xuboodiya nag bokkut ak loolu. Xuboodiya xaalu xol lay doon boo xam ni bokkut ak ibaada. Xuboodiya nag mooy mbir mi. Xuboodiya mooy li ngay jëf lépp nga yëg ne lii maanaam ci Yàlla la ko xéewale rek, tawfeex ko mu jaare ci yow. Lépp lu amee nga xam ne Yàllaa ko dogal, lépp lu kër-kër ji ngay def itam ci wut alal it nga xam ne yow sa jëfi bopp mayu la. Lii ay sabab la yoo xam ne nga koy def, waaye li sabab yi jur Yàllaa koy sàkk ca nam ko neexe, moo koy créé. Loolu daanaka mooy gàttal ubudiya. Moom nag borom Daaru Muxti mën nañ loolu la daan dund. Gis nañ buñ ko tàggee nit day wax ne alhamdulillah, suñ ko nee diw am na doom it gane na àdduna mu ne alhamdulillah. Dégg nga fii nii àll bépp 40 kilomètre la tooloo, la Ceerno tooloo maa ko wër, maanaam 40 kilomètres carré moo doon ay toolam, te daanaka li ci ëpp dañ ko daa bay moom. Waaye bu ci masaa kii bañ xewlu ba boo xewlu ci lañ ci xewlu da cee day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin la yajidu wa kam min wajidin la yashtahi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a lekk ba pare am lu ma lekk, ndax bari na ñoo xam ne bëgg nañoo xewlu te amuñu luñ lekk. Am na ñoo xam ne am nañ luñ xewloo waaye mënuñu ko xewloo, ndax masalan amuñu appétit wala aaye nañ leen lekk yi masalan. Moo tax da ci daa sant Yàlla saa yu ma sa xewlu la koy wax. Bi ci wér dem gi mujj, Cheikh Mouhamoudan Mbacké, yaakaar naa wér ci genn wér dem rek la wax, waaye maa jàpp ne ci wér gu mujj gi la. Cheikh Mahmoudan doomam mu baax ma dégg na muy wax ay bayit, wax ne ayaa rahmaanu ya Allah ayaa man jalla naxshaahu fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow Rahmaan, yow Allah, yow mi nga xam ne yow rek laa ragal, na nga ma dimbali ci wéradi gi nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji ci metit. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin xad janaynaahu ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Bul nu jàpp mukk bakkaar yi nga xam ne ni ngi koy def, waaw, ak tooñ yi ñuy def yëpp bul nu ko jàppe. Sas njaam laa ubaydan bu bari ay njàqaree ki mbir, waaye maa ngi sàkk nga yërëm ma te jégal ma bàkkaar yëpp. Kathiran yastaki xuuban ilay kasma shikayaahu, maanaam yàgg naa laa jàmbat bakkaar yi, xanaa jotul nag tey nga jégal ma yëpp. Te loolu mooy borom Daaru Muxti ci mu jëm la ko doon wax, te mooy borom Daaru Muxti ma sëñ bi gërëm nga xam ne mësta ma Yàlla jaamu Yàlla gi lim def lépp, gis nga maanaam loolu mu mësta naagu ak woru itam mosu ko def, te ragal Yàlla gi itam ak fa mu teg Yàlla du soppi ko mukk. Kooku mooy gàttal gi. Sëñ Tuubaa seeral na ko ne moom ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doon paaka dañ la cee rendi ak yeneen ak yeneen. Du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya. Maanaam noonu la doon dunde ak sunu borom. Noo ngi jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke, tubaarkàlla ci tomb bu am solo boobu muy diggante borom Daarul Muxti maam Thierno Ibrahima Faty ak jaamu Yàlla. Yaakaar naa ne nag tomb boobu buñ ko waxtaanee mbokki jullit mbokki taalibe yi nga xam ne Jot nañoo xam dara ci histoire Maam Thierno Ibrahima Faty. Danañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ci digganteem ak jaamu Yàlla. Yaakaar naa ni mbir la moo xam ne daf mat di waxtaane nag ngir mbokk yëpp di ci gën a dollee roy bu baax a baax. Kon li nga ci yéen di am na solo. Kon sëñ Ahmadou, dafa mel ne dañuy daal di nag dugg ci sunu tomb bi nga xam ne moom la ñuy tëjee jataay bi, mooy bis bu tedd màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy 15 ci weeru Saxbaan, di 15 ci weeru baraxlu, dëppoo 2 fan ci mois de mai ci atum 2018, muy bis bi ñuy fàttaliku di ci ñaanal jàmbaar islam ji di Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon dafa mel ne bu ñu tuddee bis booba rek dañuy tudd màggal. Kon bëggoon nañ nga fàttali mbokk yi lan mooy màggal ak nu ñu war a màggale, nu ñu war a taxawee ci màggal, sëñ Ahmadou.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Màggal nag moom ci gàttal gi rek mooy lu am solo la. Dafa bokk ci al bidaa al xasana yi nga xam ne xam ngeen lislaam dafa am ñaari bidaa: bidaa bu ñaaw bu Yàlla aaye ak bidaa bu baax boo xam ne ci diine la bokk. Yonent bi dafa wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad. Mooy ku ci dugal lu ci bokkul, waaye li ci bokkoon nag, maanaam bis yi dama bëgg a xam ne bis yu am solo la, du maanaam yu tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk itam. Loolu it ku xam dara ci sunna yooyu xam ko, dégg nga. Kon bis yi màggal gi am na solo lool. Daje gi ñu fi daje itam, li ñuy def lépp Yàlla gërëm na ko, ndax dañu fi daje. Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma dafa waxoon ni ñuy màggale ci ba muy woote màggal Tuubaa, mi ngi ci An-Nahjul Qawim fi bu Cheikh Mouhamad Mahmoud Ñang. Dafa wax ne na ngeen ko màggal ci jàng alquran seen kem kattan, ak lan tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yi, te mooy istighfar ak wax laa ilaaha illallah ak salaatu ala nabi ak jàng xasaayid boole ci. Sëñ Fall noonu la ko limee. Ba mu limee tudd Yàlla, xeet tudd Yàlla yi, dafa wax ne na ngeen ci di jàng xasaayid boole ci. Jàng xasaayid, ndax xasaayid Sëñ Tuubaa yi ay tudd Yàlla yu kawe la yoo xam ne sëñ bee ko def, li ci ëpp di salaatu ala nabi. Loolu it kon kenn gënu ko yee ci xeet tudd Yàlla yi. Sëñ bi wax ne sëñ Fall teg ko ci, teg ci nag ne silatu rahim mooy na ngeen ci jokk ak bokk. Mooy booy ñëw ci dëkk bi da nga yéene mbokk yi nga fi am nga siyaar leen te Yàlla tax. Bo teg ci itam siyaare nit ñu baax ñi, te mooy nit ñu baax ñiy dund ak ñi ci suuf. Ndax yonent bi moo wax ne ab xabru boo gis benn mu nekk rawdatu min riyaadil janna wala mu nekk xufra min xufari naar, maanaam benn mu nekk dër ci dëri àjjana ya. Kon nit ñu baax ñi fañ tëdd ab dër la ci dëri àjjana yi. Àjjana nag Yàlla da wax ne boo fi duggee moom lahum maa yashaa'una fiihaa, maanaam boo fa ne saraax rek loo laaj Yàlla jox la ko. Kon ñooñu siyaare leen te ñaan fa say soxla, te soxla yi di soxla alaaxira rawatina mu lu am solo la, bu ko kenn moytu. Noonu la ñuy màggale ku ñëw ci dëkk bi. Ñi nga xam ne ñooy kilifa yu baax yi ci kaw suuf itam, koo ci mën a siyaar nga siyaar ko te Yàlla tax. Te boo ñëw nga xam ne lii ak jaamu Yàlla guñ fi def si, nga teewlu yéene, ndax yéene lu mu amul lool du baax. Julli gi ñu def boo yéenewul du baax. Ay koor gi ñu def nii boo taxawul njëkk fajar, maanaam teewlu yéene njëkk fajar du baax. Aj Màkka bu ihram bi ñu def nga xam ne yéene la ihram bi, xam nga loolu ba tey boo ko deful da nga am maanaam du baax. Mi ngoog muy dem rek lépp jaamu Yàlla yëpp, innamal a'maalu binniyaati la yonte bi wax. Moo tax noonu la ñuy màggale. Cheikh moo xam Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma ba muy wootee maanaam màggal, daana ca wax ne sëñ bi nam ko waxoon ca gàmmu rek mooy ta'zimuhu bi sunnati, mooy nañ ko màggal te teg ko lépp ci sunna. Sunna mooy li ma wax rek: jàng alxuraan, jàng xasaayid, tudd Yàlla, di jokk bokk ci dëkk bi boo fi ñëwee, ak siyaare nit ñu baax ñi ci kaw suuf ak ñi nga xam ne maanaam làqu nañ, ak yeneen yu baax yoo fi mën a def rek. Loolu mooy moom la ñuy màggale. Tëgg ak waaye ak fecc yooyu nag moom yu ci rax la yoo xam ne moom bokku ci te taxul ñuy wax màggal itam. Maanaam ñàkk gi mu ci ñàkk bokk te am ñu ko ciy def ñoo xam ne seen yoon dañoo xamul mbir mi ni mu demee, loolu it taxul mu nekk sikk moom bis yi. Day am ñoo xam ne daa ne bis yi kat dañ fay daje, am ñu fay mooy Yàlla, maanaam Màkka sax aj Màkka ga am na ñoo xam ne bu ñu fa demee yeneen nañ fay def. Kaaba gi jigéen ñi ak góor ñi ñëpp ñooy bokk di war, am na ñoo xam ne xool jigéen ñi, waaw mooy Yàlla gañ fa Yàlla mooy Yàlla bu taxee nga bëgg a màbbu kaaba ga. Xam nga loolu yow danaa koy misaal ci mi ngi mel ne maanaam kër gu baax gu rafet gu jekk nga ne photo bii dama fee neexul rek tax nañ màbbu kër gi. Xam nga loolu yow maanaam yaa ngi indi sikk su gën a rëy. Yal na Yàlla musal ci loolu te nangu lépp daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacke mu Serigne Mourtada Mbacke mu Serigne Cheikh Faty Fall mu maam Thierno Ibrahima Faty. Moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi, ñu di ko sant bu baax di ko gërëm, àndoon ak moom ci ay tomb yu am solo yu fasantikoo yu nga xam ne tomb bu ci nekk rek njariñ feeñ na ci bu baax a baax. Kon mu mel ne bala ñuy tëj jataay bi nag dañuy jox kàddu gi Muy Serigne Cheikh Daaru, Sëñ Cheikh Ñang, ñu gën koo xam sëñ Cheikh Daaru, di kenn ci sëti borom daaru yi. Moom la ñu bëgg a jox kàddu gi, kon moom it muy yëkkati ay kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ko ci waxtaan wi ak li nga xam ne bëgg na ko ci dolli ak màggal gi ak lu ci aju. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la wax dalal ak jàmm ci Touba Monde bi TV ak rajo Xassida online Touba Monde bi. Kon ñu jox la kàddu gi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaanal ki fi nekkal xalifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, Yàlla suñu borom yàggal ko. Di ñaanal Sëriñ Abbas, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal sunu buntu ci Cheikh Ibrahima Faty Mbacké ndaamal Daarul Muxti, di Cheikh Basiiru Anta Ñang, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko ak mbooleem rakkam yu baax yëpp ba ci Sëriñ Xaalit. Li nga xam ne Sëriñ Ahmadu wax na ko fi, yaakaar naa kenn mëntu fee tegaat leneen, ndax lu ñu wéree yéeme na lool. Li mu wax ci Maam Thierno noonu rek la demee, waaye li mu wax ci màggal tamit noonu rek la demee, waaye li mu wax ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa noonu rek la demee. Kenn mënu cee tegaat leneen. Xanaa di sant Sëriñ Ahmadu bu baax a baax, waaye di sant njabootuk Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ gépp, tàmbale ci Sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam ba ci ki nga xam ne mooy ab caatam. Tey sant bu baax Sëñ Modou Mbacké moom Cheikh Bassirou Anta Niang, Cheikh Modou Awa Balla, nga xam ne moom lañ àndal, ñu ngi koy sant bu baax te moom it di ko ñaanal wér, di ko farlu lool ci ko xam ci xam-xam, ñi ko xam, di ko baax lool, yàlla na ko suñu borom taxaw. Màggal gi tamit ni ñu ko waxee rek, ñoo ngi séntu gan ñi te di leen yaatal bu baax, te ñu xam ki leen woo mooy kan. Ki leen woo mooy Serigne Abbas. Waaye dëkk bi ñu ñëw tey di Daarul Muxti, nga xam ne moom la gan ñi war a ñëw, ki ñu fiy fekk si mooy borom Daarul Muxti, mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wóolu woon jox ko lépp, mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yar ca ba muy am jot, def ci moom lépp nag, muy royukaay bi nga xam ne mooy royukaayu murid yëpp, ndax mooy baabul muridina, te it mooy baabul tarixati, mooy baabul sariyaati wal xaqiqa fii ci Daarul Muxti ak yoonu murid yëpp rek. Kon nag na murid yëpp fas yéene roy ci borom Daarul Muxti ci ak taalibe, waaye roy ci moom ci pas-pas, roy ci moom ci lépp rek. Ndax ni ko Sëñ Ahmadu waxee, dégg nga ko, ñett yi ko Sëñ Tuubaa dénkoon, ne ko saa yoo xëyee na ngay xëy ca tool ya ak ca jàkka ja ak jukkib alxuraan ba. Kon nag loolu mooy yoonu murid, loolu rek mooy yoonu murid. Kon nag Sëñ Ahmadu daal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla taxawu ñëpp tey defal ñëpp jàmm, gan ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Daaru Ñang, tubaarkàlla ci kàddu yi am solo yooyu, mu di kàddu yi sant ak ngërëm, waaye kàddu yu nga xam ne fàttaliwaat na mbokk yi bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy séentu, muy 15 ci weeru baraxlu, dëppoo ak 2 fan ci mois de mai ci atum 2018, muy àllarba bi ñu dëlmal incha allah. Mbokk yëpp di ko bàyyi xel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yóbbu ñu ca ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Ca mbokk yi bàyyi ko xel ci aw ñëwin akub taxawaay. Sëriñ Ahmadou wax na ko ci biir waxtaan wi, bis la boo xam ne li ci xew ci xew-xewi lislaam bari na lool, macha allah, ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci jamono yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bis la boo xam ne bisub ñaan la, bisub taxawu diine la, waaye bisub sellal la. Kon lépp loo xam ne lu dëppawul ak diine la, ñu waxtane ko ci bu baax a baax a baax. Waaye bis la boo xam ne tam kiñ ciy màggal di ko fekk ci fii muy maam Thierno Ibrahima Faty, ku ne xam na taxawaayam ci diine, ku ne xam na taxawaayam ci ak taalibe. Kon yaakaar naa ni ba mu fiy nekk, ku nekk dégg na ni nga xam ne noonu la fonke woon sariya, noonu la daan taxawoo mbokk yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleen, muy mbokki boppam ak mbokki taalibeem yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Ku nekk xam na ni la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekkoon ca la nekkoon, mosu la wuutee ak loola. Kon ginnaawam bu fi jógee tam, njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ci loolu lañ nekk. Kon képp bépp taalibe ak foo mën a jógee, foo mën a bàyyi ko ba ñëw ci bés bi, na nga bàyyi xel li nga xamante ni mooy la maam Thierno Ibrahima Faty nekkoon ak njabootam ne ci. Kon muy ak njub, muy ak sellal ak taxawu diine. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la ci bis boobu. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sant nañ sëñ Ahmadou Mbacke, sant sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Bassirou Anta Niang, waaye sant sëriñ Cheikh Daaru Niang moom it àndoon ak ñun ci waxtaan wi. Sant sunu caméraman di sëriñ Saliou Ndiaye, moom it Baye Sall moo ñu féete woon ci wàllu caméra bi. Sant bu baax a baax sunu techniciens yi nga xam ne ñoo nekkee ci diwaanu Italie, sëriñ Modou Mbaye Thiam moo fa féete ak sëriñ Aline Mbuub Jës bu ak mboolem ñi leen di jàppale. Waaye sant sunu directeur télévision Touba Monde bi TV di Sëriñ Mahmadan Mbàkke moom sëriñ Basiru Anta Ñang, moom it mu taxaw taxawaay bu am solo ci liggéey bi. Waaye sant sëriñ Ibrahima Ndiaye Khalil mi nga xam ne moom mooy directeur u rajo Xassida online Touba Monde bi. Sant mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Seen mbokkum taalib Modou Assane Ndiaye moo leen teewaloon fii ci daaru ci jataay fii ci Daaru Muxti ci jataay spécial bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal jagleel ko maam Thierno Ibrahima Faty ngir waajal màggalu Daaru Muxti édition 2018. Kon mbokk yi, ñu jox leen rendez-vous beneen yoon ci yeneen di jataay, lépp jëm ci liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, rawatina ak waajtaayu màggalu Daaru Muxti édition 2018. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.